Seetlu lay doon ndax booba léegi noo ngi déglu, dégg nañu kàddu yu baree bari, tàmbalee ci kàddu sëriñ bi, sëriñ Bachirou, mu wax ne jàpp na ne war naa mat ci màggal gi lee 18 at. Loolu ñu koy sant Yàlla sunu borom bi nga xamee ne boole nañ ci ñu liggéeyal lu jëm ci Sëriñ Touba, ndax kenn amul lu ni mel, waxuma laa lu ko gën. May fàttaliku ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa Sëriñ Touba ci ay sëtam, bi mu la joxee liggéey bi, ginnaaw bi nga waxee ak Sëriñ Mountakha, jàpp naa ne bokk naa ci ña nga xam ne ñoom nga ci njëkk a waxal ngir taxawal li ñu tuddee majlisu suura, conseil consultatif boo xam ne dañuy ànd ak yow ci liggéey bi la sëriñ bi dénk. Loolee nag moo tax tey bu ñu defee taxaw seetlu danañu sant Yàlla bu baax ci ànd gi ñu ànd ak yow ci liggéey boobu, te di seeral ñëpp ne sant nañ la ci, gërëm nañ la ci ànd gi nga xam ne moom lañu ànd ak yow ngir liggéeyal Sëriñ Touba. Kenn ku ci nekk li nga ko war a jox jox nga ko ko, ni nga war a ànd ak moom ànd nga ak moom. Loolee nag Yàlla mi ko teg sa loxo, Yàlla la ko téyel te dafa la ci ay yokk la ci ay ndam, ndam am na ci ba noppi ay mu gën la yokkal ndam yi te ànd ak kaaraange gu mat sëkk. Booba maa ngi fàttaliku Sëriñ Muntaxa mii tey, gis nga Yàlla li muy def. Booba bi nga waxtaanee ak moom ci majlis suura bi, maa ngi fàttaliku ba ngeen ma ci boolee, léeg-léeg moom ci boppam daf may wax ne ma boo ñëwul ci kër Sëñ Touba gi kenn du añ te ñu telu da ngaa ñëw. Xoolal sa tey mooy Sëriñ Touba. Gis nga Yàlla sunu borom li mu nammal jaam bi kenn mënu ci dara. Loolee nag moo tax ñu xam ne tey lii nga wax muy 18 at yi, dañuy ñaan Yàlla mu gën a yàgg gën a sori loolu, ndax luñ ko gën a kii rek liggéeyal Sëriñ Touba lay doon. Bu ñu dee liggéey ci Sëriñ Touba lay doon, waaye sunu bopp la ne ci la ñuy jëriñ. Loolee nag moo tax ma ne nañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di sant kaddu yi ñu fi dégg yëpp. Dégg nañu kaddu yi Abdou Lahad Ka maire, mu tënk ko ci lu gàtt, nee na mbooleem commission yi nekk ci biir comité d'organisation bi, loolu yóbbaale na lépp. Sëriñ Ousmane wax na ko, Sëriñ Abdou Lahad Gaynde wax na ko ci waxin woo xam ne moom itam bu am solo la, ndax it nag dafa am loo xam ne koo dajal rek jox ko micro dana doy waar. Kon léegi gars yi taskati xibaar yi da ngeen di dimbale sëriñ bi ci liggéey boobule, ndax lépp loo xam ne nit wax na ko te waru koo wax, wedd ga day jafe. Te xam nga tas xibaar dafa bokk ci li nga xam ne diine sax jox na ko cër. Li julli di foor foor, dañ lay wax ne boo déggee kuy muxbir, mooy koo xam ne kii day yéene nangam, may na nga ne tekk tuut déglu ko ba xam lu muy wax, te leen mooy yéen, mooy yéen. Kon loolu cër boobu ñu leen jox dañ koy jëfandikoo ci liggéeyaale ci Serigne Touba, ndax nag Serigne Touba dafa waxoon ne lépp loo xam ne soo ko waxee nit ñi am ci mbégte, fexeel ba bu la ko kenn njëkk a wax. Dellu wax ne lépp loo xam ne soo ko waxee nit ñi am ci lu leen naqari, fexeel ba bu ko njëkk a wax. Loolu doy na bind ci loolu. Nañu ci liggéeyal sëñ bi doon ñëpp. Sëriñ Ousmane wax na ko, Sëriñ Ousmane nee na moom mi coordinateur bi dañ cee nekk ngir nin ci war a nekkee. Loolu moo nu ci boole ñun ñëpp, moo nu ci bàyyi, moo ci bàyyi Cheikh Bassir mi nekk suñu kanam, moo ci bàyyi ba ci sëñ Mountakha mi nga xam ne moo jiite yoonu murid tey di Sëriñ Touba ci kaw suuf. Lépp liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen ci bàyyi, moo leen ci bàyyi ñun ñëpp. Ma dégg ki nga xam ne zone militaire bi moom moo wax ci seen tur ak commissaire spécial bu Touba. Dégg naa li ñu waxee, te lu ñu wax lu mat a bàyyi xel la, ndax commissaire wax na ko, nee na collaborer, maanaam collaboration boobu da nga koy def ak ñi nekk ak dëgg te bañ koo def ak ñi nekkul ci dëgg, ndax ña nga xam ne nekkul ci dëgg ay collaborateur la ñuy wut. Ñooñu fexeel ba bu ci bokk, da ngay bokk ci ñi nga xam ne boo àndee ak ñoom lu rafet ak lu baax la ñuy def. Loolu mooy ñooñu yooyu collaborateur la ñu soxla. Boo ko wëlbatiwaatee wax ji foofu rek lay jëm. Dégg nañu loolu, dégg nañu mboolem service yi fi wax yépp, rafetlu nañ ko it, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaye nag li ñuy def rek moom mooy li nga xam ne moom la ki fi toogal zone militaire bi ak ñoom ñëpp takk der yi ñu di ko wax. Dañuy ñaan Yàlla sunu borom la Serigne Touba waxoon mu dugal ci biir. Képp ko jàng, boo fekkee yaa ngi jàng fulkul masoon, am na foo xam ne boo fa àggee am na baat yoo xam ne da nga ko gis muy wax boromam ne ko su borom ne ko abtil makaidal xida wa wahina wa ma tuwaxinhu ilahi wahana. Sunu borom maa ngi lay ñaan Pexe yu gaa yu bon yooyu yëpp na nga ko nasaxal, ndax yow ko loo nasaxal mu nasax. Loolu Sëriñ Tuubaa wax, mi ngi ci biir ci Alfulkul Masuun. Kon nag moom moomee nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, te lii ñu def lépp mu but ci ngërëm moom moo tax ñu di ko def. Ñoo ngi ñaan moom moomee kaaraange gi nga xam ne moom la ñuy di wax ku leen ci jàppale, moom moomee mu njëkk cee jàpp te jàpp na ci ba noppi. Yàlla na ci sunu borom def tawfeex joo xam ne kenn ku ci nekk la nga ci seen ci lu rafet da nga ko am, ka wut leneen lu bokkut ak loolu ba mu ko am ci daraje Sëriñ Tuuba ak borom Daaru Muxti mi nga xam ne man tey si tey maa ngi wax Cheikh Basir, ma ne ko Sëriñ Xaalid moo fa nekk, bi may ñëw laa ko jot ci yoon wi ne ko biig dañoo guddee ba waxuma la ko, waaye maa ngi jëm ci liggéey bi. Mu ne ma nam daan demee rek na ñuy demee, noonu la demee. Ndax bi mu koy door a tàmbali Cheikh Basir boole ñu ci Sëriñ Cheikh Khady boobu moo fa nekkoon, ñu boole woon ci ñu ànd ko moom ak fi ñaar ñi fi ñaar ci ginnaawam yëpp. Kon nee na moom itam loolee ñu daan def loola rek la ñuy wéyal. Kon nag ci ndigal rek la ñuy wéy, fas na yéene ànd majlis suura bi ñoom ñëpp, ñi fi teew ak ñi fi teewut, di rafetlu àndin wi te ñaan Yàlla mu gën a yàgg, gën a rafet, mu gën a yàgg ci ginnaaw Sëriñ Muntaxa, mu gën a yàgg sunu kanam, ñu am ngërëmul Sëriñ Tuubaa waxtu ne. Te lépp loo xam ne waaye fàggu na ko ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa te muy lu baax, bis boo laloo sa ndeyjoor da nga xam ne fàggu woon nga lu baax. Waxtu woo xamee ne def nga loo xam ne ab safaan la ci wetu Sëriñ Tuubaa, bis boo laloo sa ndeyjoor da nga xam ne defoon nga lu bon. Wa man yuxatim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Soo defee lu baax, bis boo dajee ak sa borom da nga xam ne defoon nga lu baax. Safaan ba it noonu lay mel.
Liñ fi dégg doy na sëkk. Cheikh Amadou Bachir Abdoul Koudous li mu wax doy na sëkk, ñëpp la ko waxee. Ñi ko jiitu itam, ñi nga xam ne ci commission bi lañ bokk, di suñuy mbokk, lañuy wax doy na sëkk. Te sëñ bi moom Cheikh Amadou Bachir mi nga xam ne moo fi teewal sëñ bi, ñooñu ñooy xelam, di làmmiñam, di bëtam, di noppam, mooy ñi nga xam ne ñoo yor commission bi. Lu ñu wax rek loolu lay déglu, loolu lay jàpp. Loolu mooy li nga xam ne lii moom moo ko amul solo. Te li ñuy wax lépp dégg na ko, am jàpp na ko ci wàll yi nga xam ne mooy wàll yi nga xam ne màggal gi dana ko soxla. Te préfet Mbàkke wax ko ak chef de service yi fi nekk yëpp wax ko. Moo xam wàllu sécurité la, moo xam courant bi la, moo xam ndox mi la, moo xam taw bi la, moo xam assainissement bi la, wàll yëpp dégg na liñ ci wax. Moom sax bi muy wax waxam, leen rek la fi waxoon, mooy conduite yi nga xam ne dafa sakk. Te gis ngeen ko daaw ndox mi ni mu demee, te boobu conduite yi sakkul, te gis ngeen teewul li doon am am na. Kon nag ren bu fekkente ne màggal gi dafa ñëw ci biir taw, Yàlla def conduite yi sakk, taw sim su tawagus néew ngeen gis nam def Tuuba. Loolu képp koo xam ne kii am nga cër ci liggéey boobu, am nga sas. Looloo tax mu di ko fàttali, looloo tax mu ñor ko, looloo tax mu wax leen ko. Ne waxu fi leneen. La ca des it mooy wàllu koom-koom yi, dégg ngeen ni mu ko waxee, moom ñëpp ci lañ dugg. Ku bëgg alal ci nga dugg, ku bëgg seen réew jëm kanam ci nga dugg. Ndax li nga wax ni étude bi nga xam ne defloo na ko ay jàmbur, ñu def ko ba mu wax ne daaw jéeg ñetti at yi weesu 240 milliards màggal gi dana ko dugal, te ñetti at yi ci tegu léegi mat na 400 milliards. Yaakaar naa ko doon jula ku ne boo amee loolu bu déwénee da nga yokk sa marchandise. Kon nag loolu doy na sëkk ci li mu seetlu ak li muy wax. La ci des rek mooy day sant rek monsieur le gouverneur, ne ko mi ngi koy sant di ko gërëm, te di ko ñaan mu santal ko gërëmal ko ñi ko jiitu woon ci ñaari daje yi nga xam ne amoon nañu, ba amoon ca Ndaam ak ba amoon ca Mbàkke. Ndax boobu itam su préfet ba ko jiite ak préfet Mbàkke seen taxawaay rek mooy taxawaay bii da cee yokk rek, gën koo leeral, gën koo matal. Te loolu gouverneur sa taxawaay rek moo ko waral. Mi ngi lay sant di la gërëm ci loolu, di la sant di la gërëm ci nii liggéey bi demee. Wax dëgg Yàlla loolu sama waxi bopp la, man Yàlla dimbale na ma ba bu Cheikh Mouhamadou Lamine toogee jox ko ndigal mu yor liggéey bi, boobu man Sëñ Muntaxa mooy sama kilifa, boobu moo wut sama baay, sama baay jóge fi ma wutu ko. Ci ndigalam laa nekkoon, fa ma ne moo ma fa bàyyi, fu ma yend moo ma fa yendal, fu ma fanaan moo ma fay fanaanal. Mu woo ma boole ma ak moom ci liggéey bi. Dama ginnaaw yàgg ngaa taxaw liggéey Poroxaan, lu bon bon danga ci xam dara, àndal ak moom. Boobu ba léegi noo koy ànd. Kon xam naa ci liggéey bi lu bari. Moom nag du ma sori ci ay mbiram, ndax ni ñu koy waxee rek, li sëñ ba doon wax naan ku juddu ci barke yaru ci, Doo neex a dëkkal. Te ñun ñëpp looloo nu dal. Te Yàlla dimbale na ko moom ba boobu ba léegi mi ngi nu jiite ci loolu. Te kenn manqué wut, kenn ñaxtuwut, kenn amul lu naqari, kenn delluwul ginnaaw. Dëgg la, defaluñ ko ko. Suñ bopp lañ koy defal, ndax Sëñ Tuubaa lañ koy defal. La ko tax a jóg moo nu tax a jóg, waaye nag moo nu yaatal, moo nu ci bàyyi ginnaaw Yàlla. Ndax koo xatal, bu xatee rek boo tuut dana dem. Dana dem fu yaatu. Kon nag noo ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko te moo tànn ñëpp jiital ko ci. Yàlla defal ko nam daan def, ni ko Cheikh Amadou Bachir wax, Yàlla defal ko ci ndam.
Amiin.
May ko wér ak képp ku ko yéene.
Amiin.
Kon monsieur le gouverneur, sëñ bi nee na, Cheikh Amadou Bachir nee na mi ngi bég bu baax ci liggéey bi, liggéey yun wi yu bari jàll na fi. Wax ji dafa gudd, waaye li ma bëggoon a wax rek mooy boo at mu ne ñu def réunion. Réunion yi gis nañ nañ daan dem, waaye bu ren bii nag ni mu awe yoon, nii mu gàtt ak nii mu selle ak nii ñu déggoo comme comité d'organisation déggoo ko ak chef de service yi. Wax dëgg Yàlla bu fi ma see amit bariwul. Kon loolu mi ngi la ci sant, sa taxawaay, sa pas-pas ak sa yéene moo ci jiitu. Ginnaaw bi nag ñi nga xam ne ñoo ko seqal muy sa collaborateur, chef de service yi fi ne, mi ngi lay sant, di la ñaan nga jottali leen ak cantam ak ñaanam ak ngërëmam, te bu ko defee Sëñ Muntaxa la ko defal, bu ko Sëñ Muntaxa defee murit yëpp la ko defal. Mu ngi ci sant bu baax, di la ci gërëm, di la ñaan nag nga sant, nga jottali ci turu Sëñ Muntaxa ak turam moom mi ko fi teewal, ngërëmam ak cantam kilifa yi ngeen fi teewal, muy gouvernement bi. Wax na ko sànq, président de la République, premier ministre ak gouvernement bi. Nee na xam na ni jamono neexut te ñoom ñi ngi door a yor nguur. Loolu lépp teewut gis na ni ñi leen fi jiitu woon fay laay xam, sant na Yàlla, kenn du xarab kenn, ndax ñëpp ci jàmm lañ fi jaare, jàll fi ci jàmm, kenn ku ne ku jeexal jox sa morom. Waaye seetlu na ne ñi fi newoon jaar fi ñëpp lañu daan def, ñii gan lañ, gone lañ, réew mi naqare na, jamono jëpp naqare, sikki ma lakkandoo, waaye xam na ni góor lañ, jàmbaar lañ, am nañ yéene, def nañ ca lañ man. Loolu nag nee na nga sant sëñ, nee na Sëñ Muntaxa ne mi ngi leen ci sant, di leen ci gërëm te di leen ci soññi, ndax moom lépp lépp noo ko bokk, ndax moom Sëñ Tuubaa boo ko yaakaarul, gëmoo ko, ànd ak moom it, boo dem Sénégal ci réew mi nga ne, te képp ku ne ci réew mi di Sénégalais war ngaa bëgg sam réew. Sëñ Tuubaa dundam gi réew mi la, jëmmam ji taxut, njabootam taxut, taalibe yi taxut, Sénégal gépp a tax wala Afrique gépp a tax. Kon nag ku bëgg dara ci sam réew baa nga bëgg dara ci Afrique, bu bisam ñëwee danga ko delloo njukkal. Loolu rek war naa tax ñun ñëpp nu góorgóorlu. Ñun ñii nga xam ne ñun buñ dee ay gor, dañ suñu dund da cee war a des ak yéen ñi nga xam ne noo bokk réew mi, te ngeen féete nu foo xam ne mënuñ ca dara, ni ñu leen féetee foo xam ne mënu leen ca dara. Kon nag wet gi nga xam ne féete ngeen te mënuñ ci dara, yoral na ko. Lu ngeen ci bëgg a def lu baax rek, mën ngeen ko cee def. Te kuy def lu baax nag ba defal Sëñ Tuubaa, yaakaar naa fi la nit mën a yem. Kon nag sëñ bi nee na ñu ngi leen ciy soññ, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko te daan def nuy daje daje yii mu daan demee na mu daan demee, bii ñu tàmbali ko mu mel ne ni mu mel yee daawu ko mel, nii mu tàmbalee mu àggale ko, nii mu tàmbalee ci rafet ak ci mat ak ci yaakaaru, ñu tàmbali ñu àggalee ko noonu, ba buñ ci àggee sëñ bi ñaan sant gërëm ñun ñëpp, Yàlla boole na ko. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Mooy jéggalu bu baax ndax daje yi fekkewuma ko, waaye nit nag moom lu mu fekkewut te bokk ca, dégg naa ko bu baax. Ci laay mu ne nañ ma jéggal moom, loolu itam ci la bokk, ndax nit lu mu fekkewul bañ koy def, du mën a xam le nett li ne, waaye nit itam lu mu bokk, lu mu bokk te xam-xam may ko ci xel, waaye nag war na ko caa may. Kon nag loolu rek suñ xel rek la ñu waxee. Loolu moo waral itam nu mujj li nga xam ne mujj na ko sànq, wax na ma ko ñaari yoon. Ne naa ko sant Abdou Lahad Ka. Abdou Lahad Ka nuyuwuma sax, waaye sëñ bi ma jox ndigal ni naa la sant, gërëm la ci turam ak ci turu sëñ Muntaxa ak ci taalibe yëpp. La waxut ren, waaye nee na seetlu na ne at yi weesu yëpp lu ci baree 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 bare lu nguur gi war a def, Da ngay rocc ko ndànk ca suuf def ko ba noppi boole koog la nga war a def. Loolu nag ñëpp war nañ koo xam. Mu di la ci sant, di la ci gërëm, donte sa bopp rek nga sa bopp nga ko defal, ndax Sëñ Tuubaa nga fi nekkal, moom ngay liggéeyal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xanaa dinaa la nuyu.